Naan dañ ko rax.
Waaw. Xam nga loolu sànq ñu ngi si doon xuus, ma ñëw ci combat Fils de BM.
Fils de BM boo ko doon indi.
Ak Jine bu ndaw. Dañoo ñëw boobu Sénégal moo doon bëre. Sëñ Fallou mais moo indi woon Sénégal fi ñu toog ci tribune bi. Maa ngi ko ne moom tey fu mu féete ci làmb ji. Ah, baaxul ci moom. Mais bu jàkkaarloog penku bi, bu doon man la, day dindi mbotal bu weex bi. Mbotal bu weex bi day dëgëral. Boo gisee làmb ji gën a dëgër, mbotal bu weex boobu ci la bokk. Bokkul woon ci làmb démb. Yaa ngi dégg, bu fekkoon man maa ko indi. Di jéggalu nag ma am si ki nga xam ne moo ko sant, ndax làmb yenn saa yi di nga wax. Nit jàpp ne da nga koy contrer wala da ngaa bëgg koo xëcc la. Mais du ci loolu, maam dañuy wax ne ñun buñ ko indi woon si suñu xam-xam boog ak suñu jàngat. Waaw, buñ ko yeboon, loolu du ci bokk.
Dem gis nañ dem Fils de BM dem moom ci lim taxaw moom nee na ci lim indi dem lu wóor la indi dem moom.
Waaw, mooy indi la lu wóor, mais li ma la wax chaque jour, làmb dafa am saraxam ak tegtalam. Loo ci bàyyi rek dala koy won. Fils de jàmbaar la, Saliou Sarr. Jàmbaar la, yàlla na ko yàlla lafal cat.
Yaakaaroon affaire bi dañuy dem ba ci biir ñu dëpp ko.
Ndax man yaakaar combat Fils de BM ak kii.
Du dem nu mu demee dem.
Waaw, mais xam nga loolu bi làmb ji desee une semaine. Man sama mag laa, sama mag. Moom ñoo bokk bàyyi la ma woo, mu ne ma Fils de BM daan nañ. El Hadj Fall matum si ma ne ko loolu mënuma cee sori. Ndax man bu ma ñaanalul mbër du ma ci bugg a wax. Ndax maam Cheikh nag làmb ñi ma ci xam daa bari, ñi ma ci yaakaar bari. Lépp lu ma ciy def dama ko war a xam. Yaa ngi may dégg? Daa am ñu ma ci jox cër. Làmb daa am ñu ma ci jiitu ci ñaan. Mais foog naa ne ceddo bi yegsi na.
Ñu ñëw sa diggante ak Prince.
Waaw.
La moo la boole ak Prince?
Waaw, Prince de moom mbëru ceddo bi la moom. Ndax Prince doon na xale bu yaru. Waaw, Prince doon na xale bu yaru, xale bu ma neex, xale bu am fulla. Ma nit bu amee décision rek lu ci des moom man dama naan demal maa koy gérer. Bu xoolee combat moo ak Modou Anta, sëriñ yu bëri génn nañ wax.
Ne day ñàkk.
Tey nag laa leen di tontu. Avant lamb ji ak après lamb ji. Yaa may dégg? Maanaam mu doonoon mbir mu doy waar. Ma dégg ñu bëri ne Prince jekkul. Mais ana sëriñ? Si média laay wax de, da ngay laaj waa kër ñoom Prince wala Prince. Ndax lamb ji mës naa dëgër si moom, na ñun mës nañ ko ko wax. Ndax ñun mës nañ taxaw ñu ne ko lamb ji moomoo ko, dañ koy foqati. Musul am. Kon ñi nga xam ne dañuy wax ay lamb ji dañ koo foqati, xamuñu lamb. Ñun dañoo toog si lu wër. Duñ ay xale. Prince mu ngi may dégg, ay mbokkam ñu ngi may dégg. Bi lamb ji desaatee 2 jours lañ ma ne sëñ bi coow li bari na to gaa yaa ngi wax, man leen gaa yi xamuñu li ñuy wax. Nit fexeel di ko gis, koo gisul nooy xamee ci moom dara. Ah, koo gisul nooy xamee ci moom dara. Ana ñu doon xool li ñu doon gis kon. Beneen bi si topp, lamb ji jeex, ma dégg ñuy wax ay dañoo sacrifice. Ku dul tur deret nan lay sacrificer? Dama lay laajte. Am seex, ku dul tur deret nii nan lay sacrificer?
Dëgg la.
Ñun dañuy làmb.
Te làmb yooyu turoo lañ ci deret.
Déggoo li ma la, ay olof laa la laaj, ku dul tur deret nan lay sacrificer? Te loolu dama cee dégg ay sëriñ yu bari di ci communiquer, di wax si ay cadre foqati beeg ay kii.
Waaw.
Loolu mosul am. Ñun si lu leer laa taxaw, Prince ndaw la, man ndaw laa. Bu fekkee li may wax nii amul, moom na génn mun a lii amul. Lépp ñoo ko ànd, Prince lépp ñoo ko ànd si làmb ji. Mosu ma ko wax ne day lëndëm wala gis nañ fu mu lëndëme, ñun mosuñu ko gis. Bañ ko fommee man damaa metti boobu fomm bu njëkk ba la kat ba.
Waaw.
La kat ba. Dafa maa metti ba si kanamu yàlla. Dañoo toog nii ñoom ñi woo ma. Ne ma ndax dégg nga li gars yi wax? Ma ne ko dégguma ko de. Te boobu dégg naa ko, mais man gëmu woon dinañ ko annulé.
Waaw.
Man leen bu doon suba la. Bés boo leen toogee ba ñu ne suba la, dem leen bëri te dañuy daan. Dégg nga li ma wax bu baax. Maanaam man lu ma leerul dama koy wax. Mbër bu may yeb tamit boo jekkul dama la koy wax ba nga dégg. Te boo jekkee dama la koy wax ba nga dégg.
Mais commencement ba fin yow jàpp nga ni Prince mu ngi ci.
Déggoo li ma la ma ne la si média laay waxee, Prince la, Prince lamb ji mosul lëndëm ci moom. Pour ñuy wax ay cadre lëndëm moom laaj ko. Dañoo toog ñu ne ko lamb ji yaa ko moom, yaay borom. Lamb ju gaaw la, bu neex si yow.
Waaw.
Yaa ngi may dégg li ma wax de. Ma ne ko gars yi ñooy tiit, mais ñun tiituñu, ñun ay ceddo lañ. Bañ xëyaatee tamit laaj kapi mii nijaayam kapi. Mooy dama ko ne kapi, mu ne man naam, laaj ko. Bi Modou Anta dugaatee si géew bi ne jeex na, dama ko ne lamb ji jeex na. Bu ma ko yeboon Modou Anta, bu ma ko yeboon du def loolu.
Ah bon?
Moytul ma mbër bu ñëw stade di yëkkati ay supporteram am wala mu des lamb ji jeex mu ne jeex na, kooku jekkul.
Day dalal si xel supporter.
Loolu tojal la, loolu baaxul pour borom xam-xam yi indi mbër. Moytul mbër bu ñëw stade Di xataraayu di kërëng kërëng yi boobu nekkoo si dara. Te da ngay gis léegi sëriñ yoo xam dañuy indi mbër ñu jàpp leen ci làmb.
Sëriñ si si boppam.
Waaw, mooy yow dootoo mën a contrôler sa bopp. Lu ne ngay wax, lu ne ngay def. Da ngay gis mbër mi sax di ko xaañ, di daw, di ko dóor. Loolu mooy nekkatoo fa. Wala làmb ji dépassé la. Gis nga sëriñ boo demee ba làmb di la dépassé, yoo xam ne yow bokkatoo.
Baa ñu jaawale saafara yi.
Waaw, wala nga ñëw naan ay fii boo waree def lii def la le, boo warul dugg si géew bi sa dugg, yow maanaam yow nekkatoo fa. Ay ma gis ci moom yoo xam ne maanaam ay silla yoo xam ne man damay leer ne kii nii moom dese naa am jàngat ci làmb. Yaa may dégg, ndax làmb daa am borom. Làmb moom dafa am borom. Nañ koy jox ñi ko moom.
Dëgg la.
Te booy tamit dañoo yomb nax. Xam nga lu tax? Da ngay ñëw fee fekk ay butéel yu fees dell ak lu ne. Te loolu du làmb. Làmb lu tuuti la. Ñun de door nañ ci, mais sant nañ ci Yàlla.
Est-ce que
Door nañ ci làmb, mais sant nañ ci Yàlla. Ndax li tax sant nañ ci Yàlla mooy fulla ak fayda bi ñu ciy wone ba gone yi naw ñu ci loolu, jàpp ñu ci loolu. Vite fait, avant ma koy ñaanal, daa wax ju doy waar.
Vite fait.
Dafa wàcc si tribune na ma ah ñi toogoon fee de nee nañ kii ku mu indi mu am ndam. Yaa ngi dégg, man waxuma ko de. Gars yi ñoo ko wax. Ma ne ko ndam de Yàllaa ko yor, ñun yoruñu ko, mais Yàlla nañu Yàlla suturaal. Ndax loolu moo jara ñaan. Loolu nag li ñu ko may mooy fulla ak fayda. Comme li ma la sa jour, maam Cheikh. Prince. Prince laa wax, Prince.
Prince.
Kooku sama mbëru bopp la moom.
Prince sa mbëru bopp la.
Waaw, sama mbëru bopp la. Laaj ma lu tax.
Ndax?
Dañ maa jiital te faxastaluñ ma. Duñ def luñ ma tàgguwul. Yaa ngi dégg li may wax, lu jafe si mbër nag. Du jël lu ma yëgul. Du def lu ma yëgul.
Kon bu doon bëree ak keneen koo xamante yaa ko ngem.
Waaw.
Prince ngay faral.
Waaw, Prince laay faral. Jamono jii may waxee nii, jamono jii may wax nii, ku mu amaloon combat suba suba maa ngi ci Prince.
Non, moo Mor Kankang taxaw na.
Waaw, moom Mor Kankang moom, xam nga lu tax mënuma see sori mooy bu ma nee Prince ku muy bëral rek moom laay faral, loolu xëy na jeexal na wax. Loolu tëj na wax ji. Ndax ñun ay jaam lañ yoo xam ne duñ bëgg di wax si loo xam ne maanaam amul sens. Mais si njool mu ndaw bi daal lañ far.
Si njool mu ndaw bi ngeen fa daal.
Waaw, te njool mu ndaw bi nag man sama gis-gis man, nañ xaar li ci kanamam, ndax man waxuma lii, xanaa leneen.
Kon des na leen.
Waaw. Ay dégg li may wax, coow li bari woon na, gars yi di daw ak a ñëw, far Yàlla ñëw nañ, alhamdulilah.
Xanaa fas bi ci buntu kër gi, kër Prince yaa ko digal.
Waaw, fas moom maanaam lépp secret la, ndax fas bi jël nga ma ci ñu ciy def ay vidéo yu doy waar. Mais loolu dafa doon liggéey yoo xam ne liggéeyu mag ñi la, loolu du liggéeyu gone. Ñun ay secret mag lañ yor, lu wóor laax, lu wóor. Ñun duñ caaxaan ci làmb. Làmb saa yoo ma ci fekkee fulla ak fayda, taluma sa journaliste yi comme gars yi dañuy def.
Waaw.
Di ñëw ci làmb di wane ne man la, déedéet, liggéeyal ba pare. Boo liggéeyee rek wax. Mais yow liggéeyoo koo bëgg a wax.
Dëgg la, comme ñuy gën di wax rek.
Waaw.
Jekku naa ko su ma ko defee lii.
Jekku, koo gis muy génn di wax loolu jekkul. Est-ce que dégg nga? Koo gis muy génn naan jekku naa diw, jekkul. Làmb tant que arbitre soufflé wul laa, tant que arbitre soufflé wul mën ngaa jekkadi. Mais fexeel ba yëpp sa mbër ba yow maanaam lu mu mën di demee rek, yow nga am ndam. Lu moo am sens. Da ngay gis nit di yëpp mbër naan ko ay nii ngay taxawee, lii ngay def, lii ngay def, loolu amul sens. Kooku da laa jël pour nga ñaanal ko pour mu am ndam. Li ci des kon est-ce que am na sens? Li nga koy wax moom, fexeel mu yow li tax moom mu indi la, nga def ko muy ndam.
Dëgg la.
Waaw, te mbëri tamit léegi xamuñu sëriñ. Da ngay génn wax ñaari wax rek, gars yi vidéo la, ñoom ñu jël la yóbbu la.
Dëgg la.
Si torox nga jëm. Nga gis mbër yu dugg ci géew amuñu kaaraange, si dee nga jëm.
Billaahi.
Tapha Tine combat moom ak Balla Gaye, dañ koo jàpp ci mystique si ponkal mu toll noonu.
Tapha Tine.
Tapha Tine xoolal ñi fay la ay millions ngay xool ba ñu jàpp la ci gàllaaj. Mais ñun bawol bawol yi fu ñu nekk.
Waaw, loolu jar naa laaj. Indi bawol bawol.
Waaw, ñun bawol bawol yi fu ñu nekk, lamb dañu coo bëgg a génnee te dañoo war a bañ. Xam nga lu tax? Dañoo desee gëm suñu bopp. Daa am ñu nekk ba Turki. Saa yu lamb bawol bawol yi amee, ñooñu dañ may woo ngir engagé ma, mais dama laa ne nit bul jëlal nit engagement, del bàyyi ba mu engagé wu. Maam Cheikh, mbër bu ma fayul doo ma gis. Bu ndaw beeg bu mag bi nag laa si yemale. Sénégal maa ci ëpp mbër bu ndaw.
Waaw, gis nañ loolu.
Sénégal ba mu daj fii, kenn ëpp ma mbër mu ndaw. Man événement bu am am naa ci ay mbër.
Chaque week-end yaa ngi sat.
Yaa ngi dégg?
Semaine yaa ngi sat.
Am naa nag mbocc bu ndaw. Ama bu parcelle ki mujjee dóor mbir mi bu Yoff mu daan.
Waaw, combat boobu.
Combat boobu dama siy ñëw, xam nga lu tax? Daa am sa promoteur yu ma tëgg te xam naa ne yaakaarul ñoon dinaa am ndam. Booy bi wax na lu ne, mais dama ko bàyyi ndax xam nga lamb lu tuuti la. Comment bu ku ma fonk, ku ma gëm, ku ma respecté. Ma def ci yow loo xam ne ku la gis xam ne jëflante nga ak man. Loolu ci man la nekk. Ay doomi séeréer lañ, lamb waruñu di ci ragal, dañ ko moom.
Combat boobu noonu Ama bu Yoff.
Xam nga boo xoolee mbir mi bu Yoff, xale bu am yar la.
Mbir mi.
Mais fu mu tegoon làmb yi du foofu. Jàppoon moo mën, moo ëpp doole, moo ëpp gàllaaj.
Moo ëpp doole. Waaw.
Mais gàllaaj du foofu. Man boo xoolee dama ko ne am, mu ne ma naam, ma ne ko combat bi jëloo ko de, man maa ko jël. Journaliste topp ma delloo ko, delloo ko sama jigéen matu.
Waaw.
Maa ngi koy delloo njukkal moom. Yenn saa yi bu ma jëlee yenn mbër yi sax du nelaw.
Waaw.
Combat boobu moom chaque jour daf may envoyé message presse: ah, buñ génnee ci lii moom, buñ génnee ci lii. Ma ne ko matu, mu ne ma, ma ne ko yow ceddo bi nga àndal, bul tiit, bul ragal. Ba mu daane da ko waxaat ama. Am na ñu doon dem na ko Aliou dafa bëgg a yàq sa carrière, moo tax mu jël booy.
Waaw, gis nañu waaw.
Mais man lu ma mënul, loo xamul noo koy jël looyoo nit. Loolu man maa xam ne lii arrangé na ko, man maa ko dugal si làmb. Licence am maam toog na 7 ans bëriwul. Moom ak Iba 2. Ñëw naa arène nationale, maa ko ne jëlal Iba 2 nga daan ko. Iba 2 mu ngi woon ci deux combats, deux victoires, mu jël Iba 2 daan ko. Moom mbir mu Yoff. Ma ñëw ma ne ko boo daanoon ndaanaan, ama mu ngi may dégg, doo daan, doo doon ndaanaan. Sagam ñëpp ragal nañ ko, jël ko nga daan ko, mu jël ko daan ko.
Waaw.
Nañ ko xaar.
Gis nañ bëre bi jour dafa méttoon. Ah, dañoo xeex xeex bu métti sax.
Voilà, loolu mooy làmb. Pourtant jour boobu noonu, ñun jekkuñu, xam nga loolu.
Est-ce que
Jour bi ñu ñëw stade, ñun jekkuñu de. Mbir mi mu ngi ci woon lu wóor, mais nit boo ànd ak moom, day fexe di mën. Waaw, gis nga defar mooy lépp, yàq dafa yomb de. Fexeel ba mën a defar rek, fexe tamit ba kenn du la mën a yàqal. Loolu mooy dëgg.
Ci mën a def.